Net Bi TV, abonnez-vous ci seen chaîne bi di Net Bi TV, seenu actualité, buzz, sport, religion, politique, humour, musique. Ak Net Bi TV léppay leer.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi safoo di seetaan Net Bi TV Sénégal, da leen ak jàmm ci xibaar. Jàppante bu méttee métti moo doxoon ci diggante Benno Bokk Yaakaar ak waa Yewwi Askan bi foofee sa Fuuta. Ak jàppante yooyu nag, dara waralu ko lu dul ne Benno Bokk Yaakaar bu Macky Sall dañoo waxoon na rek Fuuta seen titre foncier la. Te loolu nag du dëgg, du yoon, kenn waru koo wax. Ndaxte rek politicien bu nekk am nga sañ ngi dugg ci dëkk bu la neex, fësal sa mbégte ak sa kontante ci waa dëkk ba, daa di amal sa campagne. Waaye nag ana lan moo waral Macky ak ñam ànd ak ne Fuuta ñooy borom, kenn du fa dugg? Farba Ngom génn taxaw wax, ñëpp di dégg. Te loolu nag suñ ko bàyyiwul, fitna lay jur ci réew mi. Te loolu day deetuloo ginnaaw suñ démocratie. Waaye nag Yeewu Askan woowee, Ousmane Sonko war na fa Farba Ngom ne la nga doon wax amul, te Fuuta moomu leen ko. Ndax Ousmane Sonko njiital Pastef boobee, ba mu yëgee Fuuta la ko tertu ci ay doomu aadama kenn xamul luñ toll. Dafa duy mbedd yi ba mu fees tepp, te mbedd yi foo toll dégg Sonko, Sonko. Waaye nag kii di Ousmane Sonko njiital Pastef boobee, démb wàcce na Jolof, Linguère daf ko tas tasar ndax mbooloo mu bëri. Ne lu si gën a garaaw nag te yéeme mooy ne Yàlla ji da doon taw, waaye nag askanu Daara Jolof taxul ñu daw, ndaxte rek dañoo taxaw sa taw ba di xaar Ousmane Sonko mu ñëw, ñu taxaw sa taw ba di déglu ay kàddoom. Te loolu nag bëgg nit ki rek moo ko jar. Te rek am na ñu doon bu taw bu ñëwee dañ daw ñibbi seen kër, wala rek ñu ut fuñ làqatu daal di seelu. Waaye defuñ ko de, dañoo taxaw ci taw ba ba tooy xepp, lépp rek ngir Ousmane Sonko, ndax Sonko moo leen ko jaral. Te est-ce que loolu Farba Ngom mën na ko am Fuuta? Est-ce que kii di Macky Sall mën na ko am? Ousmane Sonko nag nee na waa Benno Bokk Yaakaar dañuy wax ne dund gu seer gi mënuñ koo wàññi, wala rek député yi mënuñ koo wàññi. Moom Ousmane Sonko nag nee na buñ toogee mu wan leen ne ay député mën na fexe ba dund gu wàññeeku. Moom Ousmane Sonko nag njiital Pastef boobee nee na Macky Sall daa cuune, xamul, mënul ba noppi tële boole si, ndaxte rek pont yi muy daloo terewut embouteillage mi ngi am, ak terrain bi muy tiitaroo amul benn impact si réew mi, si dundu doomu aadama yi. Te la Abdou Diouf defoon mu rafet loolu, Abdoulaye Wade def ko, te mooy bàyyi réew mi si jàmm. Moom Ousmane Sonko nag nee na naka wóor ne moom tamit loolu lay def, moom Macky Sall. Moom Ousmane Sonko nag daal di xamal askan Daara Jolof ne la 31 juillet wote leen Yeewu Askan bi, ñu ëppale ko député, ndaxte rek si boobaa tut xalaat troisième mandat. Bu ko defee rek cool yi daal di jeex. Xibaar yi nag ñu ngi ko daal di jëlee rek si L'Observateur ak Vox Populi ak Info yéenekaay. Jaa ngeen jëf gaay.